Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen wax ne nag tey jii ñoo ngi biir Nguéniène. Ku gis fu ñu taxaw ni nag mu di ci wàllum yoon leen fas yéene waxtaane, mu di rek jafe-jafe yi nga xam ne askan bu yeewoo fii biir Nguéniène ñoo ngi koy dund, diggante bi nga xam ne moo nekk Nguéniène jëm fi nga xam ne nag moom mooy Caajaay. Mën leen wax ne yoon yi fi nekk yàqu neen ba yàqatoo. Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy borom oto yi, jafe-jafe yu mag a mag la ñu am pour dem fi nga xam ne nag moom mooy Caajaay. Oto yi ngiroo ci diwaan bi bëri na lool. Ñii di askan bi nag di jooy loolu. Ñi nga xam ne tamit ñoom ñooy borom oto yi, seen oto yi yàqu neen. Mën neen wax ne nag jamono yi ñu toll jafe-jafe yu métti la ñuy dund pour dem fi nga xam ne nag moom mooy Caajaay. Sax dañuy wiiri lu ëpp 30 kilomètres pour dem foofu di Caajaay. Lii di transport bi sax dañ koy obligé yokk pour mën a dem fi nga xam ne nag moom mooy Caajaay. Waaye tamit yeneen jafe-jafe ñu ko fi jànkontreel, wàllum lëndëm bi nga xam ne nag dëkk bi lëndëm na ko. Waaye nag duma bàyyi benn yoon ñi nga xam ne ñoom ñooy dund yooyu la jafe-jafe, mu di waa dëkk bi. Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy yëngu ci wàllum oto, ñooñu laa fas yéene waxtaanal tey. Ci biir loolu nag damay dem dalal samay papa, ñu waxtaan ak man ci jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund ci wàllum yoon bi, yoon bi nga xam ne nag moo jóge Nguéniène jëm fi nga xam ne moom mooy Caajaay. Damay ànd ak sama réalisateur, ñu dem seeti leen, am ak ñoom waxtaan. Comme ni ma leen ko waxee woon nag, dañu toog ak suñu benn papa di wuyoo ci turu Abdoulaye Deme. Nag moom nag moo ñu gën a maîtriser domaine bi, ndax moom moo fi nekk di jàppale oto yi nga xam ne dañu ngiro yore tracteur yi. Dama koy laaj rek, avant ma koy laaj nag, fas yéene am ak moom waxtaan bu am solo. Dama koy bàyyi mu nuyoog suñu internautes yi nga xam ne yéen a safoo di ñu seetaan saa su ne. Pape, nuyu naa la.
Fay naa la bu baax te di leen sant, di nuyu ñëpp, di nuyu waa réew mi yëpp, di leen xamal ne leen yoon bi, pont yi biñ koy dagg, c'était tardif. Dañoo nekk ba nawet bi jub si ñu doog a dagg pont yi. Xamoon nañ ne du mën a àgg. Léegi déviation yi fi nekk yëpp defaruñ ko, assuré wuñ ko. Donc oto yi fii ngiroo, man tracteur la ma Yàlla booleel. Damay 2 heures du matin, à n'importe quelle heure dañ may oo, may jóg ci taw bi ak nu mu mun di doon, di ñëw di génne tracteur. Borom dépôt bi fi nekk, Mbaat Diouf, fii la oto mujjee njëkk a daanu. Man maa ñëw def démerde lépp pour génne ko. Tey jii may wax ak yéen, camion bi ñu génne mi ngi noonu dem. Waaw, donc daal wax dëgg Yàlla nañ ñu jàppale, dimbale ñu. Waaw, gars yi seen matériel yi ñëpp a ngi ci biir. Gis ngeen pont bi ni mu mel, matériel bi yëpp a ngi ci biir yàqu. Waaw.
Man nag ci pont boobu rek laay ñëw ak yow, ma bëggoon a xam lan moo tax ñu dagg ko.
Waaw, li tax ñu dagg ko day, maanaam daal mun nañu wax ne daal, wax dëgg Yàlla daal, loolu xam naa seen liggéeyukaay la doon. Mais pont yi bi ñu koy dagg vraiment amuloon benn problème, te boobu nawet baa ngi jub si. Waaw, bi ñu koy dagg amuloon benn problème, boobu nawet baa ngi jub si. Waaw, donc pour man li tax ñu dagg ko daal, je peux pas expliquer. Waaw, jërëjëf.
Ñu gis ne li tax ñu dagg ko, yow mënaa wax ne maîtriser woo ko bu baax, waaye tamit oto yi nga xam ne ñoom ñooy ngiro fii ci pont bi, te bii nekkul ci pont bi, am na beneen pont bu nekk ci kanam yi nga xam ne tamit yooyu ay oto dañ ciy ngiro, waaye pour sareeti jàll wala li nga xam ne moom mooy oto yi dem fi nga xam ne moom mooy Caajaay, mën naa wax ne nag dañu am jafe-jafe yu metti. Tey jii pour ñu génne oto yi sax, mën naa wax ne am na ñenn ñu ñu fi fekk, ñoom ñoo nekk ci biir dëkk bi, ñooy jàppale ñi nga xam ne ñoom ñooy oto yi. Ndax tey jii ñi ki nga xam ne nag moom mooy maire bi nga xam ne moom mooy maire Nguéniène, moom ji am ak moom ngeen moom waxtaan pour mu jàppale leen ci jafe-jafe yooyu.
Waaw, bon, pour maire bi moom, Yàlla def na man wax dëgg Yàlla jàkkaarlooguñ pour jafe-jafe. Mais li ko gën a amal solo mooy ñi nga xam ne ñoo enclavé wu fii, ñi nga xam ne ñoom bu pont daggee duñ génn, duñ dem fenn, ñoom ñoo waroon a def seen démarche dem ci monsieur le maire. Mais ñun ñi nga xam ne ñu ngi dans la commune de Nguéniène boobu ci biir, au centre de ville, amuñ leen lu ñu mun a téye. Mun nañ jaari Mbour, mun nañ jaari Jilaas, mais ñi nga xam ne ñoo nekk fii, bu pont yi daggee dootuñ génn. Waaw, dootuñ génn. Ñooñu ñoo waroon na njëkk a def seen démarche pour dem. Mais suma mbokki séeréer yi, ñoom dugub lañ gëm, duñ am xel boobu yëpp. Mais buñ ko defoon, yaakaar naa ne pont yi boobu ba tey sotti na. Wasalaam.
Pont yi boobu ba tey sotti na, waaye fii ñu nekk nii mën neen wax ne moom mooy yoon bi nga xam ne moom moo jëmoon fii di Caajaay, waaye dañu dox rek jëm fi nga xam ne moom mooy biir Nguéniène. Ndax foofu tamit amoo leen fa ay jafe-jafe ci wàllum yoon?
Waaw, ci biir Nguéniène moom, wax dëgg Yàlla amuñ fa jafe-jafe, ndax yoon bi continuer Joal ak bi dem Djilass, yooyu yëpp ci la oto yi obligé jaar. Léegi xanaa yoon bu ñàkk a jag rek, démerde rek la ñu ci dem. Oto yooyu, yoon yooyu aussi génn nañ fa ay dizaine de oto. Waaw, ba démb sax génne nañ fa benn camion bi yeboon ay nag di ñëw ci luuma bi, fa la amoon problème, def na 3 jours foofu. Barki de le même jour aussi, benn frigo bu yeboon glace, suma tracteur moo fa dem, def naa ak moom 4 jours ba dog a génn. Mi ngi noonu dem Tamba di ko jaay, te boobu 15 tonnes glace la yeb.
Donc yooyu yëpp ci déviation yeneen tali yi la, yi jëm Djilass ak yi jëm Soudiane. Waaw, donc ñun jafe-jafe boobu lañ am au centre de Nguéniène, waaw.
Ñu gis ne tamit jafe-jafe yi dina di am lu muy causé ci wàllum économie bi, ndax ñi nga xam ne ñoom ñooy borom oto yi, tey ji bu oto yi yàqoo pour defar ko, ndax bu ma amee benn waxtaan sànq ak benn pa, lim ma wax dane ma oto yi bu yàqoo, mën naa wax ne 10 oto mën nañu yàqu yi nga xam ne pour defaraat ko sax problème la. Yéen jàng loolu yëpp ngeen koy dund ci biir fi nga xam ne moom mooy Nguéniène, te dara waralu ko lu dul tali bu bon. Tey jii lan ngay wax ñi nga xam ne ñoom ñooy autorités yi pour ñu jàppale leen ci yooyu jafe-jafe?
Fi mu nekk nii daal, li may wax daal, nañ ñu dimbale ci tali yi baax. Oto yi cher nañ te électronique lañ. Man mécanique moo nekk suma profession. Damaa dem ba magal, ma jël sumay doom ak sumay jarbaat teg leen ci atelier bi. Léegi nag man maa ngi yor sumay machine di béy ci àll bi ak di liggéey. Mais li ma gis mooy oto électronique yi fi nekk mënuñoo jaar ci yoon yi. Da ngay jënd sa oto 4 millions, ñëw mu yàqu. Waaw, te li koy yàq yëpp mooy tali bu baaxul bi. Dóor secousse mu am problème, nga dugg ci ndox mu am problème. Loolu daal nañ ñu ci jàppale, te bëgg naa ñu jàppale ñu ci ñun ñëpp. Commune Nguéniène daal bëgg naa ñu jàppale ñu ci loolu. Wasalaam.
Papa, dama lay jaajëfal bu baax, di la wax na nag nii lay demee. Dañu daal di dox rek dugg fi nga xam ne nag moom mooy biir Nguéniène, askan bu yeewu foofu tamit ñu am ak ñoom waxtaan ci wàllum yoon bi nga xam ne nag am nañ ci ay jafe-jafe yu métti yi nga xam ne nag ñoo ngi koy dund. Dama koy jaajëfal, waaye nag di wax sama réalisateur lekk ñu ànd dugg fi nga xam ne nag moom mooy biir Nguéniène. Internetu MMD Média, comme ni leen ko wane sànq ci entrée bi rek, mu di jafe-jafe yi nga xam ne askan bu nekkee fii ci biir Nguéniène ñoo ngi koy dund, mu di rek wàllum yoon. Yoon yi nag yàqu ba nga xam ne borom oto yi ak askan bi nga xam ne nag ñoo fi yeewoo ñuy jànkoonte rek jafe-jafe yu métti. Ci loolu nag ñu ñëw ci garage bi nga xam ne moom mooy garage bu Nguéniène, ñi nga xam ne nag ñoo fi nekk di fi liggéey, ñu fas yéene waxtaan ak ñoom. Ci loolu nag ma toog ak sama benn papa di wuyoo ci turu Madiagne Ndong. Madiagne Ndong moomu nag laa fas yéene amal waxtaan bu yaatu ci jafe-jafe yi nga xam ne ñoo ngi koy dund ci wàllum yoon. Avant nag may tàmbali waxtaan bi ak moom, dama koy bàyyi rek muy nuyoo internet yi nga xam ne yéen a ñu safoo di seetaan saa su ne. Papa, nuyu naa la.
Ñu ngi leen di fay, soxna si, di leen dalal jàmm, di nuyu seen kii bi nu mu tudd, internet, di wax ci turu président gare routière bu Nguéniène. Dafa génn moo tax may wax sax ci turam. Sunu président, sunu chef de garage mu ngi ni toog ak sunu mag Adama Ndong. Ñuy nuyu aussi autorité dëkk bi bala ñuy wax dara, di dale ci chef du village bi ba ci maire. Tëli bi nag yàqu na yàqu bu doy waar diggante fii ak Jiwaalo, gis ngeen ko yéen fi ngeen jaar. Bi ci topp mooy diggante Caajaay Ngéeñeen, ndox mi, pont wu foo bi dafa dagg. Léegi pour ñu dem Caajaay, da ngay jóge Ngéeñeen, def rang-rang Jilaas bi, dem Ndiosmone, doog a dem Caajaay. Mu métti ci clients yi trop, parce que 300 la ñuy fay ba 200, te paas bi nekkoon 600 francs. Loolu lu métti la. Bi ci topp mooy diggante Ngéeñeen ba Jiwaalo, ñi nga xam ne moo doon def 18 safar, di xale yi dëkk bi, di xale yi Baay Faal yi, ñoo mujj sax jënd ciment ak béton di ko bétonné pour oto yi mun fi jàll. Muy lu métti, muy loo xam ne ñu ngi ñaan autorité yi ñu dimbali ñu ci, ñu di ci jiital le président Macky Sall, parce que bi mu fi ñëwee ci ndem si Yàlla Ousmane Tanor Dieng, waxoon na ne dinañu jàppale ci lu mel ni garage bi, lu mel ni yoonu Caajaay Ngéeñeen bi.
Lu mel ni marché beeg yeneen ak yeneen, gis nga fi ñu nekk du marché, digg dëkk bi la. Sunu garage bi mu ngi noonu taxaw na. Yoon yi moom foo takk rek yàqoom jéggi na foofu. Xam nga 18 kilomètres nga dem ba def lu mat 30 et quelques kilomètres, métti na trop ci client bi ak ci ki nga xam ne ni moo yor oto bi. Oto bi yàqu nañ. Ñu ngi ñaan ci autorités yi ñu dimbali ñu te Yàlla tax, parce que ñoom ñoo ñu fi nekkal. Amuñu fenn fuñ ko jooyee fu dul ci ñoom, rawatina nag yéen ñi nga xam ne yéen a ñu fekk si ñu ci occasionné wu. Wax dëgg Yàlla, di ñaan président de la République mu jàppale ñu gën gi jàppale ci loolu.
Bala ngaa jóge fii di dem Caajaay, il faut nga wëri wëri bu metti. Et puis client bariwul fii, client yi dañuy presque dañuy yendu fii. Oto du nangoo dem parce que oto bi bu feesul du dem, parce que tali bi da ngay wëri, muy lu doon loo xam ne lu metti la.
Yoon yi ñun ñëpp ñoo ko gisandoo. Daanaka ren màggal gi ni mu demee gis nañ ko. Da ngay jóge fii wala war a wile ji Fimela tourné, loolu yëpp métti na métti goo xam ne vraiment yoon wi daal bu ñu sañoon bu ngeen ñu ci mënee jàppale, jéem ñoo yeggal fi nga xamante ne bii fa lañ mën a jooyee suñu mëbët, ngeen jàppale ñu. Parce que chauffeur si tamit ñu ngi fi yaakaaruñ lu dul yoon wi. Te président dafa am lu mu fi waxoon ci lu mu fi waxoon ci bi mu fi jaaree ne lépp lu fi Ousmane bàyyi moom dinañ ci taxaw projet boobu yeggali ko. Mais yoon wi fi mu nii métti na métti boo xam ne vraiment oto yi dematuñu dikkatuñu.
Waaye ñun ñooy wax di ñaan président de la République moom la mu waxoon ak ñun mu jàppale ñu ci te Yàlla tax. Waaw, tali bi métti na lool, métti na lool ba jéggi dayo. Jóge 18 kilomètres pour nga dem Caajaay, war a def 30 et quelques kilomètres, métti na. Yéen fi ngeen jaar ci yoonu Joal Ngéeñeen bi, gis ngeen ko, dafa toj ba Ngasobil, kenn du leen ko wax. Waaw, loolu daal mooy suñu lu ñu bëgg, mooy li ñuy ñaan. Mënuñu nag, amuñu lu dul ki nga xamante ni moom la fi Yàlla teg, muy le président de la République ak ñi nga xam ne ñoom la àndal. Waaw, ñu ngi ko koy ñaax bu baax a baax a baax a baax pour mu dimbali ñu ci. Chauffeur yaa ngi nii, ñoom ñëpp toog. Da ngay xëy ba ngoon doo gis client, parce que tellement que bu fekkee ñenn ñi sax ñu ngi jóge ci yeneen dëkk yi, parce que Nguéniène centre la. Les villages environnants yëpp dañuy jaar ci yeneen secteurs yi pour mun a génn dem te ñëpp fii lañ doon jaar. Donc jafe-jafe la ci ñun chauffeurs yi liñ doon dundee, te rawatina ak dund bu cher bi jamono ji.
Kon daal bu ma la déggee bu baax, mooy jamono ji moom dund gu cher gi at tamit jafe-jafe yi nga xam ne nit ñi ñoo ngi koy jànkontreel saa suñu yeewoo. Yéen tamit centre fii Nguéniène doon centre boo xam ne ku doon jaar fii lay jaar, tali bi yàqu bi mu yàqu tax na ñu bëri jaaratuñ fi. Yéen chauffeur si tamit yéen a ngi jànkontreel jafe-jafe yu métti. Tey jii nii ban trajet ngeen di def pour jéem fi nga xam ne moom mooy Caajaay?
Caajaay pour ñu dem fa, bu jëkkoon bu ñuy jóge pooru Jiwaalo di jaayi jën Touba ak Kaolack ak Tambacounda, ay frigo di jóge Jiwaalo ba la feneen fu mu mën a doon ci teeru yi, dañ doon jaar Nguéniène rek dugg Caajaay continuer dem. Léegi ñu ngi jaare ji Fimela def Ndiosmone bàyyi Nguéniène. Ñu ngi jaare ji Mbour pour dem jël tali Kaolack bi. Fii Caajaay di nga jóge fii dem Ndiosmone pour nga dem Caajaay, te bu jëkkoon da ngay jaar fii def 18 kilomètres nga yegg fi nga jëm. Loolu aussi lu métti la, lu métti la.
Lu métti la, ndax tamit li nga xam ne moom mooy transport bi, ndax oto dafa métti, day yàqu ngeen di defar lii di gasoil tamit chaque jour da nga koy jënd, ndax transport bi xaalis bi nga xam ne moom la client yi di joxe, yéen a ngi ciy gis seen bopp tamit.
Waaw, bu jëkkoon de bi tali bi baax, macha Allah, sant Yàlla, doon nañ ci gis suñu bopp bu baax a baax. Mais supposons tey nga boo daan am ñeenti oto, maanaam ci natt boo doon am 20 oto ci bés bi, léegi yaa ngi am juróomi oto. Boo doon am 100 client, léegi yaa ngi ci 50 client. Donc loolu da lay leer ne kon ñu ngi ci trou. Trou boobu nag ñu ngi ñaan autorités yi ñu génne ñu ci, parce que nag ci réew mi lañ dëkk.
Loolu dafa leer naa ñi ci réew mi ngeen dëkk, waaye tamit ñi nga xam ne ñoom ñooy clients yi, da ngeen yokk frais transport yi wala?
Non, frais transport yi yokkuwul, comme d'habitude ni mu nekkoon noonu la nekk ba tey. Benn trajet daal lañ ci yokk muy Caajaay, 18 kilomètres la woon, ñu di ko fayeeku 600, léegi 1000 francs, 400 nga ci teg. Léegi doublé na trajet bi, parce que li la daan yóbbu Caajaay moo lay yóbbu Jilaas. Njoos Jilaas Njoos moon ñëwagul, Njoos moon Caajaay ñëwagul. Donc nga xam ne kon chauffeur bi gaañu na foofu, gaañu bu méttee méttee méttee. Mais nag comme ñun ñoo dëkk, Daan na neex ñu ànd ak ñoom, bu naqaree dañuy ànd ak ñoom. Waaw, loolu mooy àdduna. Ñu ngi ñaan daal autorité ñu jàpp ci seen kemtalaayil kàttan.
Ñun tamit dañu lay ñaanal jàmm, ndax jàmm ci la lépp xaj, waaye tamit di ñaan ñi nga xam ne ñoom ñooy autorité dëkk bi ñu jàpp si li nga xam ne nag moom mooy yoon yi, ndax chauffeur moom amul lenn lu dul rek yoon. Yoon bu baaxee, mën naa wax ne liggéeyam day avancé, bu yoon tamit bonee, liggéeyam day taxaw. Di woowaat rek autorité dëkk bi ñu taxaw ci li nga xam ne ñoom ñooy tali yi, defaral leen askan bi, dem beeg dikk bi mën a yomb. Di waxaat tamit li nga xam ne moom mooy problème lëndëm bi nga xam ne courant amul, lamp yi lëndëm na, dëkk bi daal lëndëm na. Ñi nga xam ne tamit ñoom ñooy autorité ñu taxaw ci ba mën a leeral li nga xam ne nag moom mooy dëkk bi. Di wax nag internaute, yéen ñi nga xam ne yéen a safoo di seetaan seen chaîne bi di MMD Média, ñoo ngi leen di jaajëfal, di leen wax ne ñoo ngi woon Nguéniène doon waxtaan ci li nga xam ne nag moom mooy problème yoon yi ak jafe-jafe yi nga xam ne askan bi nga xam ne ñooy yeewoo fii ñoo ngi koy jànkontre. Di leen jaajëfal bu baax, waaye nag du ma fàtte benn yoon sama réalisateur, moom mi nga xam ne fu image yi baaxee rek moom la. Di leen jox dig daje beneen yoon ci beneen diwaan, incha Allah.